Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen balu àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla yépp ci bis bu tedd bi, di ko ñaan mu nangul ñu suñuy ñaan, nangul ñu, jéggal ñu suñuy bàkkaar. Di ko ñaan suñu kilifa gi ci suñu kanam, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu yàggal ko fi te yokk ko wér ba mu àggale ay yéeneem ak i naalam yépp. Dafa bokk nag ci li nga xam ne day farata ci ab jullit bu nekk, mooy muy yëg xéewal yi ko suñu boroom defal, di ko ci sant. Ndax sant suñu boroom dafa war ci jullit bi ci xéewal yi mu koy defal waxtu wu nekk, te loola nag lay tax mu man ko mooy muy yëg xéewal yooye di ko bàyyi xel. Te ku ne xam na ne képp koo xam ne Yàlla defal na la tawfiq nga nekk ci dëkkub Cheikhul Xadim bii, nekk dëkkaaleem, xéewal la gu suñu boroom di defal nit, xéewal la goo xam ne tawfiiqu suñu boroom mooy tax nit ki am ko. Kon nag ku ko Yàlla defal nga nekk ci dëkk bu tedd bi, dëkk ak ku tedd ki, loolu war ngaa yëg xéewal googu di ci sant suñu boroom subhaanahu wa taala. Sant googu nag la ca jiitu mooy xam ormay dëkk bi, xam li nga xam ne moom la boroom bëgg ci aw nekkiin, xamit li nga xam ne boroom bëggu ki fi woon ci aw nekkiin. Loola xam ko di ca jéem sa kem kàttan, loola mooy màndargaal sant suñu boroom ak yëg xéewal gi nga xam ne defal na la ko. Moo tax ñu bëgg a fàttalente rek loo xam ne daanañ ko fi fàttalente, te mooy sàmm ormay dëkk bi di Touba. Ndax kat dëkk bii di Touba, ku ne xam na wàccuwaay wi nga xam ne am na ko ci sëriñ bi. Ku ne xam na ne barab la boo xam ne sëriñ bi da ko bëggoon lool, ndax ni ko ko suñu boroom joxe. Yu baree bari danañ koy dégg ci ay nettali yu wér yoo xam ne day wax diggante sëriñ bi ak dëkk bi ak pàkk bu sell bi. Waaye bu ñu xoolee rekk sëriñ bi li tax mu sanc ko, loola war naa tax kenn ku nekk orma joo ko jox nga gën koo yokk. Ndax sëriñ bi day jaamu Yàlla rekk ak dundal sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yar jaam ñi ñi ko toppoon yóbbu leen ci seen boroom subhaanahu wa taala moo ko taxoon a jóg. Te loolu waxal na ko boppam, nee na sama dëkk bii di Touba ñaara tax ma sanc ko: daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Mu wax ne ba ma demee ñaar laa fa fekk, muy winde ak saawo. Mu ne ba ma nee fa jàng ñaara ma fa fekk, ku Yàlla rekk ñor muy wut Yàlla, ak ku àdduna rekk ñor te muy mbubboo Yàlla. Ne te ñaar ñii ñépp kenn jaaxaluma ci, ndax ku Yàlla ñor dinaa ko teg ci yoonu Yàlla ba bu ko wàccut ma ne ko Yàllaa ngi nii. Ki àdduna rekk ñor dinaa ko jox àdduna ba mu xam ne am na àdduna. Waaye bu yowmal qiyaamee lu ma Yàlla cër néewoo bari, bu ma koy séddoog sama ñoñ, bu ma xooli bët, ndax liñ séqoon jox naa ko ko muy àdduna. Loolu nag wax ju mat a bàyyi xel la. Yal na Yàlla boole ci ñi nga xam ne wut Yàlla moo tax ñu àndoon ak sëñ bi, bañ a bokk ñi nga xam ne dañuy mbubboo Yàlla ci àdduna tax. Li nga xam ne sëriñ bi ñaan na ko ci dëkkam bi, ñu gis ko ci Matlabul Fawzayni, muy ñaan yoo xam ne lépp luy xéewal luy jariñ nit ki ci àdduna di ko jariñ àllaaxira, sëriñ bi ñaan na ko.
Di wax ci tàmbali xasida gi, dëkk bi ni mu nekk dëkk boo xam ne wut Yàlla rek ak jaamu Yàlla rek ak dundal sunnas Muhammad rek moo ko tax mu sanc ko. Moom rek la fi nekke woon. Moo tax muy sant Yàlla naan: "Alhamdulillahi alkarimi zil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan." Di ko sant ci indi gi mu ko indi ci barab boo xam ne lépp lu ko doon gàllankoor ci diggam ak yegg ci boroomam ak yóbbu ci jaam ñi, suñu boroom tàqale na ko moom ci barab bu tedd bi. Mu ne: "Shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani." Mu wax yu bari ci loo xam ne sëriñ Yàlla defal na ko ko, waaye nag lim fi amee, lim fi tex, li nga xam ne jële na ko fi, muy loo xam ne suñu boroom rekk ko xam. Lim ci ñaan nga xam ne ñaan na ko ci dëkk bi ci aw yiw ak xéewal, te képp koo xam ne yaa ngi ciy dund, yaa ngi dund ci barab bi, yaa ngi yëg xéewali suñu borom yooyu nga xam ne ci nanguk ñaanuk sëriñ bi la sababoo. Mi ngi ñaan naan: Yàlla na nga dox diggante dëkk bi ak mboolem ay mbas ak i balaa, te li nga xam ne moom lañ fiy xéewloo di ko lekk ko naan, Yàlla na nga ko teeyal, Yàlla na nga ko sellal. Di ñaan kaaraange ci dëkk bi, di ñaan fu yiw nekk ci àdduna ak gox bu mën a doon mu fay bàyyikoo di ñëw ci dëkk bi, ci suñu borom subhaanahu wa taala fegal ko mbooleem ay gàkk-gàkk ak i ayib yoo xam ne mën naa ànd ak loola. Mu ñaan mu nekk dëkkub leer, dëkkub yërmande. Di ñaan barab bi nekk barab yi nga xam ne moom la Yàlla gën a sopp, bokk ci barab yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a sopp. Kon ñaan yooyu nga xam ne sëriñ bi ñaan na ko fi, waaye da cee ñaanaale loo xam ne it mat naa bàyyi xel lool, ndax ni mu ñaanale Yàlla ku nekk ci dëkk bi bokk ci xéewal yi, waaye nag ni la ñaane dëkk bi nekk aw lay ci kaw képp koo xam ne yaa ngi fi def lu juyoog li borom bi bëgg subhaanahu wa taala. Dëkk bi nekk dëkk boo xam ne képp koo xam ne ab jullit nga, lislaam ñor la, nga fiir ci lislaam, dëkk bi def nga ko ci sab xol, ndax mooy tata, bokk na ci tata yi nga xam ne tatay lislaam la, fi nga xam ne fi la lislaam di ñoŋe, fi nga xam ne fi la lislaam di aaroo. Ba tax na képp ku di jullit yaa ngi fiir lool ci dëkk bi, bëgg dëkk bi ni ko boroom bëggee woon mu sax ci noonu. Rawatina képp koo xam ne nag taalibe nga di soppeeb sëriñ bi, kooku moom dëkk bi day am wàccuwaay wu rëy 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 ci ab xolam. Kon nag kenn ku nekk war ngaa wormaal dëkk bi ci wàll googu. Moo tax
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Moo tax képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, war ngaa bàyyi xel sàmm orma ji nga xam ne dëkk bi am na ko. Ni ñuy sàmmee orma ji it weesuwul góorgóorlu ci li nga xam ne sëriñ bi bëggoon na ko, waaye góorgóorlu ci moytu li nga xam ne sëriñ bi ñaanoon na boroomam mu tàqale kook moom, tàqale kook dëkk bi. Kon ku fi nekk, góorgóorlu ci jub, góorgóorlu ci sellal, góorgóorlu ci def lu baax, loola mooy la jiitu ci wormaal dëkk bi. Waaye nag góorgóorlu ci moytu lépp loo xam ne yelloowut ak barab bu tedd bi. Yooye nag, ku dem ci Matlabul Fawzayni, da nga gis sëriñ bi ni mu ñaane lim fi bëgg, noonu la ñaane suñ boroom musal ko li nga xam ne bëggu ko fi. Loola kon ñu war caa dégg ne lu ku ne ku fi nekk war nga koo moytu. Yooya mënees na caa tudd ñett yoo xam ne ñaan na ko ci Matlabul Fawzayni, ñaan Yàlla tàqale kook moom. La ca jiitu mooy di topp ay biddaa, ñaareel ba mooy di tooñ ak a jalgati, ñetteel ba mooy topp sa bànneexu bakkan ak nekk ci loo xam ne amul njariñ. Kon sëriñ bi, yooyu kenn ku fi nekk war nga koo bàyyi xel, mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def, nga seet la ci dëppook sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moytu lépp loo xam ne ay biddaa la. Ndax ku sonn ci àdduna rek, bokk na ci la la sonal mooy nekk ci loo xam ne ay biddaa la, dëppoowut ak sunna, dëppoowut ak ni ko Yàlla bëgge. Sëriñ bi mi ngi ñaan ci dëkk bi Yàlla musal ko, def ko muy dëkku topp sunna, waaye mu def mu nekk dëkk boo xam ne ku fi ñëw da nga tàqalikook ay biddaa. Wa maslakan li subuli ittibaa'i wa matrakan li subuli ibtidaa. Kon loola mat naa bàyyi xel. Ñaareel ba mooy tooñ. Ku fi nekk war nga moytu di tooñ. Tooñ nag, buñ ko waxee, mooy tooñ sa boroom mi ngi ci, mooy li la sa boroom digal nga def lu wuuteeg loola, waaye tooñ mbindeef yi it mi ngi ci biir, wala jalgati loo xam ne àqi jàmbur la wala àqi ñeneen. Loola kon ku fi nekk war nga ko bàyyi xel, ndax sëñ bi ma ngay ñaan ne wal takfi anhu kayda kulli zi'tida, waaye ma ngay ñaanaat ne ko wakfi anhu kulla man zalam. Kon az-zulm ak i'tida ñaar la yoo xam ne ku nekk ci dëkk bi war nga koo bàyyi xel. Bari na loo xam ne nit ki dana ko def te du ko yëg, fekk te mi ngi tooñ boroomam. Ci misaal, bisub àjjuma, waxtu wi nga xam ne ñi ngi julli, waxtu julli la, nodd nañ bay julli, suñu boroom ci Alquran dafa tere képp koo xam ne yaa ngi def lenn loo xam ne méngoowut ak julli àjjuma, lu mel ne jaay ak jënd. Kon bokk na ci tooñ sa boroom ndigal loolu ak wala tere bu nga xam ne tere na ko, nga juuyoog moom di ko def. Bokk na ci lu suñu boroom tere mooy kenn ku nekk daal la nga yëngutu, nga fexe ba bañ caa lor kenn, bañ caa teg jël àq kenn. Loola kon ci xeeti tooñ la yoo xam ne nit ki war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci jalgati mooy fekk loo xam ne ñépp a ko bokk, nga jëfandikoo ko yow dong ci anam goo xam ne yaa ngi lor àqi ñeneen. Bari na barab yoo xam ne barab yi ñëpp yu ñëpp bokk la, nit ñëw jalgati, jëfandikoo ko noo xam ne dëppoowut ak yoon, dëppoowut ak, ba noppi di jalgati àqi ñeneen. Loolu yu ñuy gis la yoo xam ne ku nekk ci dëkk bi war nga koo bàyyi xel, war nga koo moytu. Waaye bokk na ci li mat a moytu bu baax a baax mooy topp sa bakkan, nekk ci loo xam ne amul njariñ. Te buñ ne lu amul njariñ nag, xeeti poy yi dugg na ci, xeeti caaxaan yi dugg na ci. Te sëriñ bi waxoon na: wal takfinal hawa wa ma la yaani wa bika daban aghnina ya mughni. Kon bu ne wal takfinal hawa wa ma la yaani, bànneexu bakkan, bari na koo xam ne la muy def xam na ne lii lu jaaduwut la, waaye bakkanam moo koy jiital. Moo tax nit ki dana dem ba jël bakkanam def ko muy yàllaam, moom lay topp, li mu bëgg moom lay moytu, li mu bañ. Moo tax suñu boroom di wax ne wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah. Bakkan day réeral nit ki, da koy wàcce yoon. Te Suñu Boroom subhaanahu wa taala mi ngi dem bay wax ne ki gën a réer mooy ki nga xam ne dafa topp bakkanam. Li nga xam ne nag mooy lu amul njariñ mooy am po ak caaxaan. Loola moom lu tasaaroo la ci àdduna bi, ndax yiy fëkk nit ñi dafa bari lool ci xeeti po, xeeti caaxaan yoo xam ne dem na ba jël dundi ndaw ñu baree bari, di leen yëngutuloo, di leen jógloo, di leen toogloo, di leen waxloo, ba lañ war a nekk dootuñ ca nekk, lañ war a liggéey dootuñu ko liggéey, lañ war a jaamu Yàlla dootuñu ko jaamu Yàlla. Ci loolu lépp mooy nekk ci lu amul njariñ. Kon ku nekk ci dëkk bi war ngaa bàyyi xel sam xëy ak sam ngont, sa guddi ak sa bëccëg, nga xool la nga nekk ndax lu am njariñ la wala lu ko amul njariñ. Waaye jël sa waxtu yépp jeexal ko ci loo xam ne ay caaxaan la, am po la, loola ku nekk ci dëkk bi war nga koo moytu. Te ku ne xam na ne ab jullit warta am genn jot gi, ndax koo xam ne dangaa bëgg a liggéey lu defar sa àdduna, jaamu Yàlla lu defar sa àllaaxira, kon waroo am jot nekk ci am po ak i caaxaan. Te ñu ngi gis nag ci dëkk bi, saa bu am po ñëwee, lu mel ne xeeti bëre yeeg yu demee noonu, nga gis ñoo xam ne nañ cay doxale ak nañ cay waxe ak nañ cay jëfe méngoowut ak sellaayu dëkk bi, méngoowut ak barab bi, méngoowut ak sax nekkiinu ab taalibe. Ndax kat bokk na ci ak taalibe dëgg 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 bañ a sànq waxtu, di dundal sa waxtu. Ndax dañuy wax ne ab taalibe mooy ibnu waqtihi la war a nekk, maanaam waxtu wu nekk rek lam laaj ci yow nga nekk ca, bañ a neenal sa waxtu. Ca nag ku ne xam na ne lii sànq waxtu yi bari na lool. Képp koo xam ne bàyyi woo ko xel, da nga jël sa dund gi jeexal ko ci lu amul njariñ. Te waxuma la nekkub taalibe, waaye ki nekkub jullit, nga xam ne buñ ne ab jullit nga rek, sag njullit ngir mu rafet, da nga moytu lépp loo xam ne lu amul njariñ la. Moo taxoon Yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon wax ne: "Min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani." Kon lépp loo xam ne amul njariñ, jullit bi da ko war a sori, da caa war a bañ a jeexal ak dundam. Kon nag orma jooju nga xam ne mënees na cee yaatal lool, waaye kenn ku nekk boo seetantalee da nga gis, da nga xam li nga xam ne lu jaadu la ak li nga xam ne lu jaaduwul la. Kon li ci des rek, kenn ku nekk góorgóorlu ci, ndax kat ñor na lool suñu kilifa yépp ñi fi mos a nekk wuutu fi sëñ bi ba nëga ni dëkk bi yitteel na leen, nekk dëkk bi yitteel na leen. Cheikh Ahmadou Mouhamadou Mountakha, kenn ku nekk dégg na waxtaan yu mu njëkk a waxtaan, li nga xam ne cërale na, cër bi nga xam ne jox na ko worma ji ñu war a jox dëkk bi. Loola ku dégg waxtaan wa da xam ne lu ko ñor la. Ñu dellu kenn ku nekk xoolaat sa bopp, xoolaat sa njaboot, xoolaat sa taxawaay ci worma ji nga xam ne dëkk bi am na ko, nga war koo bàyyi xel. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba suñu nekk, suñu yëngutu, suñu dal méngoo bëgg-bëggub sëriñ bi, ndax loolu mooy li nga xam ne moo ñu amal njariñ tey, moo ñu amal njariñ ëllëg. Ñuy ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi te yokk ko wér, ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim ak mboolem taalibe yi. Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko jàmm ci réew jullit yépp, def jàmm ci àdduna bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaam. Yéen mbooloo mi, ñoo ngi leen di ñaan, bu sëñ bi jógetee, ñu wàññi coow li. Kuy ñaan, mën ngaa ñaan ci suuf, Yàlla dina ko dégg. Waaye coow li bari na lool, nañu ànd ak yar ak teggin. Bu sëñ bi jógetee, kenn ku ne ne tekk fa nga nekk, ñaan ci sa xol, ci suuf, Yàlla dina ko dégg.
Mooy gën a sutura.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله المنعم المنفرد بالإيجاد، الممد لأهل الإيمان بإيمانهم أي إمداد، وفرع منه نعما لا تنحصر ولا تدخل تحت أعداد، غاية محصولاتها الفوز بالخلود في الجنان والنظر إلى وجه معبود العباد. وصلى وسلم على خير مناد لهذه السعادات نادى، سيدنا محمد الذي يسعد من لبى دعوته ويبور من خالفه عنادا، وعلى آله وصحبه الموضحين للطريق لمن جاء بعدهم من أهل التوفيق. أما بعد، فيا عباد الله، أجيبوا داعي الله النصيحا بالتوبة إلى الله توبة نصوحا، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. واصبروا على إقامة فرائضه التي فرضها عليكم، دعاكم بها إلى حضرته ليكرمكم، وحذروا من تضييعها، فإن في تضييعها تعرضا لهلاك مضيعها. فمن قام بها على سنة رسوله الكريم أجاره من عذاب نار الجحيم، وأحل له رضوانه في جنة النعيم، ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. ولا سيما هذه الصلوات التي تدعون لها، فهبوها أكبر من أخواتها وأجلها، لأن مقامها في العبادات مقام الرأس في أعضاء الذات، ففرغوا لها القلوب محل نظر الرب، وطهروا لها الثياب والأجساد، تفوزوا بالقبول والقرب. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر. وفي الحديث: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. الحمد لله المحمود في أرضه وسمائه، المشكور فيهما بالجم من نعمائه، وصلى وسلم على خير مبعوث لنشر الحق وطي الباطل، سيدنا محمد وابل الخير الهاطل، وعلى آله وصحبه الذين صيروا جيد الشرك شر عاطل، الذين بذلوا للدين حقه بلا مطل ماطل. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. واعلموا يا عباد الله أن خير ما اتخذتم وصلة لربكم ورضائه توحيده وإدامة شكره وثنائه وصيانة ودائعه وإقامة شرائعه في أوقاتها المعلومات وهيئاتها المعهودات على وفق سنة شارعها المرضية في كل بكرة وكل عشية. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وإياكم ومبارزة الواحد القهار بالعصيان باقتحام مناهيه أو باستخفاف بأوامره في الأوان، أو بمقابلة بعضكم بعضا بالظلم والطغيان. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. وقال أيضا: خيركم من طال عمره وحسن عمله، وشركم من طال عمره وساء عمله. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. آمين.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة، وأكواب موضوعة، ونمارق مصفوفة، وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام.